Asalaamaaleykum askan bi, ñu ngi siyaar ku si nekk sa tur ak sa sant, di jaajëfal suñu médecins yi, di masaw ñi nga xamante ni ndogal bi jot na dalagum seen kaw. Waaw, te kenn xamagul nag fan la yem, waaye nag bëgg nañ mu yem fi nu gën a gaawee, parce que looloo waral sax ñuy def suñu vocal bi nii. Ginnaaw bi nga xamante ni coronavirus bi lëmbee na àdduna ba tax yenn dëkk yi tëj seen frontière, lu ci mel ni Sénégal aussi joxe ndigal par la voie du gouvernement ne nañ dakkal daje yi, maanaam tere julli jumaa yeeg, tëj école yi, tas jum marché yeeg yooyu noonu. Lu ci mel ni décision yooyu noonu, ñu dañ gis nañ dafa xaw a féetoo boor, dafa am pàcc bi nga xamante dañ leen fàtte, mooy bërëbu liggéeykaay. Waaye bërëbu liggéeykaay, lu ñu ciy déplorer mooy centre d'appel yi. Soo xoolee centre d'appel yi, opérateurs yi ñuy liggéeyal, seen ay patron ñu ngi toog seen kër yi di liggéey à distance. Donc ak employé yi ñu ngi leen di bàyyi sur le terrain ba léegi. Te da ngay dem si centre d'appel boo xam ne da nga fay fekk ay 600, 700 ba 800 personnes, ku jóg sa morom toog, casque bu ñuy partagé, machine bi ñuy laal, chaise bi ñuy toog, bunt yi tëj tijji bi, tout ça xam nga day nekk contact direct, te rassemblement lañ tere. Donc li may laajte mooy décision bay jël ba tax ñu tëj école yi, marché yeeg, jumaa yeeg et tout ça, ñooñu kon xanaa lan la? Dañ leen fàtte wala dañoo bokk Sénégal wala qu'est-ce qui se passe? Et pourtant am na si ñi nga xamante ni ñu ngi koy joytu, ñu ngi koy naqarlu, suñ sañoon toog seen kër yi, waaye dañuy gis ay néew di doole lañ te mënuñ bàyyi liggéey bi noonu te amuñ décision, maanaam ndogal joxewuñ ko. Donc ku si bàyyi liggéey, yaa ngi xalaat après retrouver wu si mbedd bi, nekk benn chômeur. Donc li ñuy wax mooy nguur gi ak décision bu mu si munti jël ak nu mu gën a gaawee na ko jël, mu saytu ñooñu noonu, parce que ñi ñuy bëgg a dee actuellement, taux de contaminé bu ñu yokk. Tout récemment rek ka fi demoon defi test mu positif, mu daw fam jaar, ñam jot a dajal, kam waxal taxi ba mu jël ak ainsi de suite, doo xam. Donc par mesure de prudence ba tax ñu jël décision ne nañ dakkal bépp ndaje, waa centre d'appel yi waroon nañ leen xoolaat ak opérateur bu ñu mën di liggéey la. Ñooñu actuellement, voilà, ñu ngi joytu loolu noonu. Nguur gi na leen saytu nu mu gën a gaawee, parce que bërëbu liggéeykaay bu ay nit di dajee même jour, ku nekk di jógee fépp, Géej waagi, Pikine, feneen ak feneen fii ci Ndakaaru, doo xam ku ci nekk suy ñëw lan lay àndaale, suy dem tamit doo xam kan lay bokkal oto, kan lay dajal. Donc ñooñu daal bëggoon nañu gersu leen nu mu gën a gaawee, parce que actuellement l'heure est grave, taux de contaminé yi bëri na, te lu ci gën a grave mooy les bien porteurs, ñoom ñoo fi nekk, ñoo fi bëri. Feebar bi dafay nekk si yow, xamoo sax ne mu ngi si yow, ngay dox ak moom. Tey jii bala Yàlla tere, ñaanuñ ko Yàlla, waaye da nga fiy xëy ne club ñu ne voilà, moom de pourtant amutoon signe, ainsi de suite. Te pourtant docteur yi ak képp ku ci munti wax mu ngi wax ne ku nekk toog sa kër, mais ñooñu mënaguñoo toog seen kër parce que joxaguñoo ndogal si ñooñu. Nguur gi nag na jël ndogal par rapport ak ñooñu, parce que ay doomu jàmbur lañ, lañ fay am kas néew si xaalis, dañ ko yaakaare terale ko seen famille. Ku ci nekk nag bañ nga toog ëllëg perte sa liggéey. Donc ña ñuy liggéeyal aussi nekk seen ay patron, ñoom aussi waroon nañu xalaat ne ñoom feebar ba ñuy daw ba tax a toog seen kër, ñooñu war nañ leen mën a gersu, bàyyi leen ñoom tamit ñu toog seen kër, waaye bu leen xool seen intérêt bopp yéen tamit.
Nga fay sa téléphone. Ça fait une semaine a ngi nii su ma la message sur WhatsApp doo ma faale. Ngay vu samay appel, ngay vu samay appel.
Waaw, di jégalu ñëpp, xam nga, c'est à déplorer très franchement, parce que ay doomu aadama lañ nekk, ay Sénégalais comme tout un chacun. Donc da doon baax aussi ñu wax comme ça ñu mën leen saytu. Di si jégalu bu baax si wax ji, bu dee am na lu ci dëng, bu dee lu si jubla, voilà, xam ne Yàlla ko namee noonu. D'accord, di ñaanal ñëpp jàpp, di ñaanal feebar bi gaaw jógee fii fépp si àdduna ak fépp fu waay mënti nekk. Di jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.